Ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Moom mel na ne foofu tamit dañ fiy taxaw tuuti parce que buñ ne délégué Amar ne Wally Ballago Seck, ba nga nekkee si tolof tolof, ba nga génnee di def sa conférence de presse, moom nga sant ak kii di soxnaam. Nga sant leen sant bu amul àpp. Mu mel ne dañ la taxawu même bu fekkente ne sax nekkoon fi, yaa ngi meloon ni ñoom yaa ñu ngi meloon ni ne rek ñoom yaa ngi fii nii si seen wet, si même bu nekkee day nekk sur scène et que yow yaa ngi nekkoon si li nga xam mooy jafe-jafe yi.
Dëgg la.
Waaw, lu doy waar.
Soxna at borom këram Waly, wax dëgg Yàlla, ñoom boo gisee ma leen ni sant ci conférence de presse bi. Sant naa leen fu ne. Dem naa ba ci barabu Serigne Saliou jour bi ma génnee. Sant leen ci wetu ba Serigne Saliou. Donc lañ ma defal bu ma yëg sant googu ci sama xol la nekk. Te ñoom xam nañ, man xam naa. Te Waly soxnaam am na cër ci Serigne Saliou. Man loolu xam naa ci lu leer naa ñi.
Soxna Aïdara.
Waaw.
D'accord.
Kilifa la.
Kilifa la.
Am na cër ci Serigne Saliou. Ku baax la.
Loolu askan wi xamuñu ko woon.
Xam nga tey Waly mii lu ko nit di mën a def ci lu bon, sunu borom da ciy xool soxnaam ba du yegg si.
D'accord. Kon moo waral kon mu nekk nit ku dal, nekk référence ci jigéen ñi.
Jigéen ju baax la.
Kenn du ko dégg ci dara.
Am na cër ci Serigne Saliou kay.
Macha Allah, comme ni nga amee cër ci Serigne Saliou.
Noonu la demee, te ci kanam ngeen di comprendre, te xam nga ne moom doxewu ko, waxewu ko.
Dëgg la, nit ku humble la.
Voilà.
D'accord.
Am na cër ci Serigne Saliou moom.
Macha Allah, am na cër.
Jigéen ju baax la.
Sa yaay la de, sa xarit la.
Yee, jigéen ju baax la.
Ah, noonu la.
Maa ngi koy nuyu nag di ko siyaar bu wér.
Noonu lay demee saa su nekk rek, mais tamit showbiz bi dafa am jamono ji coow bi ci am. Dégg nga diggante li nga xamante ne mooy Wurus ak Ngalam.
Kan?
Wurus ak Ngalam.
Ah yeah. Waaw.
Man balaa may dégg ngay def ni comme si que ni yëgoo lu xew.
Déglu naa.
Dara safa la.
Wurus ak Ngalam.
Waaw.
Wurus ak Ngalam bu gën a fort.
Laaj naa la ko.
Mais wurus du moroomu ngalam de.
Est-ce que gis nga sama réalisateur lu mu la dugalal?
Ah yeah. Waaw, man nii laa mel. Su ma bëggee nit ki moom dama lay taxaw fu ne. Waaw.
Ni nga mel.
Waaw.
Léegi Wurus ak Ngalam.
Wurus ak Ngalam.
Même bu dul Wurus ak Ngalam, amoon na beneen single bu Wally Ballago Seck génne woon. Kii di Sidi Diop génnee ko si même pas 48 heures. Wurus génn, ñu koy ruuma naan bu subaa kii di Sidi Diop dina génne Ngalam, nit ñi di ko coow, yàggul même pas 24 heures Ngalam bi génn.
Waaw, moom ba dafa yàkkamti bosom bi sax.
Da ko yàkkam.
Da ko yàkkamti, bu ne baaxul, niñ ko defaree baaxul. Boo xamee musique quoi.
Ah.
Waaw, xam nga ñun Wally dañoo yàq ba léegi dañoo xam musique.
Waaw, dañoo yàq du baadu.
Léegi dañoo xam musique.
Ah, mais tamit nag xale bi day musique de, day ambiance de.
Waaw, jàmbaar la, na ko Yàlla taxaw.
Ah.
Jàmbaar la, Yàlla na ko Yàlla taxaw.
Na ko Yàlla taxaw.
Waaw.
Mais yéen ñaar ay gaañ ngeen woon, même fekkente ne ñëpp xamee nañ ne kii di Wally Ballago Seck, mais Sidi Diop ay gaañ ngeen woon avant ngaa am sa ndog-ndog bi. Le pourquoi tey nga pare jamono ji kenn déggatu la sa nga ànd ak moom wala nga wax ak moom?
Non, man mosuma ànd ak moom, mais sama waay la woon.
Mais sa waay la woon.
Abal naa ko sama oto ba taay. Daa ñëw sama kër bi nekk bi ma dëkk Ngor Almadi. Mu ñëw ci sama kër, gardien bi fa may nelaw, gardien bi fëgg ma ne ma Sidi moo nee na ma nga abal ko sa caabi, ma jox ko sama caabi oto mu dem.
Mu dem.
Lijjantiwu ma kañ lay ñëw. Comprendre nga? At yeneen te booba am na problème at avant que muy am problème at ma Njaay la woon.
Ak Mandiaye Seck.
Waaw.
Mandiaye Seck itam sa gaañ la woon.
Sama waay la. Comprendre nga? Ma koy abal sama oto muy dem. Mu ñëw di ma wax soxlaa, may génne di ko jox. Comprendre nga? Mais man maa nekk nit koo xam ne bu bëgguma kuy def ku amul kóllëre daal. Kóllëre. Parce que Sidi muy Mandiaye, wax dëgg Yàlla amuñu kóllëre, ndax bi ma nekkee ci tolof tolof laa xam ne ñii amuñu kóllëre.
Ñoom ñaar ñëpp.
Waaw.
Kenn taxawu la si.
Déedéet, gisuma leen sax.
Seet si wuñ la si durant 6 mois yëpp.
Dégguma leen, gisuma leen.
Te nga leen doon defal
Bi ma génnee nii sax amul ku ma ci woo, muy Mandiaye ak ñeneen sax, yeneen samay ay xarit, ku ma ci woo ne ma si gindigaale sa papa bi. Amul kenn kenn.
Même ba sa papa génnee àddina itam kenn woowu la si.
Kenn woowu ma ci.
Te nga sekkoon ak ñoom teraanga.
Xanaa madame Soxna Aïdara ak Waly Seck laa dégg, te Waly sax déggante wuñu. Waly sama kër la woote. Ñu paas ko sama soxna papa yi. Mu wax ak ñëpp téléphone.
Ne leen nag damaa nekk ci yoonu Fuuta. Mais su ma mënoon a teew, damay teew teewaaleel Moodu. Waaye nag bu ma ñëwee dinaa ñëw jaale si. Daal di yónnee xaalis bu bari foofu, yónnee fa ay nag. Moom Wally ci boppam. Loolu mooy nit.
D'accord.
Nit bu la bëggee da nga koy bëgg, nit bu la yëgee da nga koy yëg.
Boobu yow yaa ngi woon ne tolloon ci tolof tolof.
Boobu maa ngi ci kaso bi.
D'accord, donc moom moo la taxaw.
Di dund lu metti nag bi ma déggee affaire bi. Mais bi ma soxna Aydara jotee téléphone ne ma Modou, mu ne ma yow Baye Fall nga. Yow foo nekk Sëñ Tuubaa sa wet. Dafa mel ne dañ maa xëpp ndox bu sedd. Ma dal nag. Waaw, parce que metti woon na nag, wax dëgg Yàlla.
Metti woon na.
Waaye bu ginnaaw Yàlla ak yonent bi Serigne Touba, soxna Aydara moo ma dalal.
Donc yow defoo benn effort itam pour woo Sidi Diop wala woo Mandiaye?
Non, du ma leen woo. Pourquoi ma leen woo?
Ah.
Waaye yow, ñoom ñoo amoon ci man soxla, ma la koy def, ma leen woo téléphone, man damay topp seen ginnaaw.
Non, mais du question topp ginnaaw.
Non, Mandiaye moom su ma ko jàppee Waly moo tax. Donc moom ma Waly tax ma jàpp.
Yow moom ku jege Wally, ku bëgg Wally, bëgg nga ko.
Yee, Sidi tamit ku baax la, mais dafa bokk foo xamante ne ni que ñooñu bëgguñu Waly.
Waa Subatel.
Waaw.
Ku la ko wax?
Dañ ko bëggul, bëgguñu ko.
Mais ñu ci bëri ñu ngi naan Subatel bëggul Wally, ah ñoom jubóowuñu, mais am na ñi nga xamante ne ñoom.
Sidi taxaw na ma taxaw, mu ni ma: Barke Serigne Saliou Mbacke, man Waly Seck dama koo bëgg. Wallaahi.
Léegi la Bambaly Seck jóge fii, sama mag yi, léegi moom tam mu ngi ko doon confirmer.
Waa maa la sama oto la taxaw bi muy jël oto bi, ma mu kontaare Waly yi daw, mu ni moom kii rek laa bëgg Moodu. Mais xam nga rek mënul ñàkk. Ma xam ne kii fi mu bokk la quoi.
Mais Wally Seck nee na showbiz moo laaj loolu, parce que moom itam dafa bëgg ki nga xamante mooy Sidi Diop.
Non, xam nga Waly moom c'est normal. Parce que Waly ku baax la, bañul kenn. Amaana gars yi koy bañ, mais Waly bañul kenn.
Mais gisoo ne ni ñu koy doxalee dafa salte.
Gars yi.
Ni ñu doxalee mbir mi.
Du ci du ci Non, du ci artistes yi.
Te amaana ñaari artistes yi sax amuñu problème.
Comme ni nga ko waxee, xaw ma Subatel, xaw ma. Dafa am ñoo xam ne ñoom Subatel kooku na bàyyi yooyu. Di fay ay nit Di fay ay nit ñuy def ay vidéo di saaga nit di wax lii di wax loolu, bàyyi loolu.
Matar Subatel.
Loolu yi fi ñàkk fayda la. Comprendre nga, boo yoree 1 million, am na ñu yor 2 millions toog ci.
Kan la ñu fay muy saaga tamit?
Waaw, moom xam na li ma wax. Di fay ay nit ñuy woote di def ay vidéo di saaga ay Ndiaga Euro, di saaga ay Waly. Man ñu am na benn boy bu def benn vidéo doon ma classe. Naa ma da ngaa sàcc.
Problème.
Non, du kooku, keneen la. Naa ma da ngaa sàcc xaalis yaat Waly naa nga man tam, te loolu xanaa moom bu ma ko toppoon ci yoon day tëdd, parce que dafa tudd sama tur, wax lu leerul.
Ah, lan moo tax tamit? Xanaa Xalifa la rappeur la.
Non, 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 kooku xaw ma ko sax, Yàlla xam na ko, dañ maa envoyé vidéo bi ci TikTok bi.
Parce que tamit dégg nañ ci kàddu ñu nekk ni da nga nar a yar kii di 6000 problème, ba ñeneen ñi naan da nga ko plainte, ñi naan Plainte wuñ ko.
Waaw, dinaa ko yar moom.
Est-ce que plainte bi dëgg la?
Non, dinaa yar ñoom ñëpp, naa leen yar, wax dëgg Yàlla.
Mais yow saaga wuñ la de.
Ki nekk Subatel di jël xaalisam moom.
Matar.
Ay 50 000 ak yooyu di leen di fay ay nit ñuy saaga.
Mais yow kan Lan nga mën a xamee ne nit ki Mais tamit délégué, lii ak ay accusation yu grave la de.
Déglu ma wax la. Ñun ci dëkk bi lañ dëkk. Déggoo ma de, ñun ci dëkk bi lañ dëkk.
Dalaa leer.
Man du ma fay, bu doon fay nit rek pour mu saaga. Am nañ xaalis bi tam man nañ ko. Mais loolu yëfi ñàkk classe, yëfi ñàkk fayda la. Duñ ko def ñun, xamuñu yooyu.
Man de man damaa jommi man jamono jii de.
Ki gën a ndaw ci staff Wally rek moo ëpp xaalis kooku. Taw doxewu ko, wanewu ko.
Waxewu.
Waaw, nañ dal te ànd ak tey.
Yow daal dangaa yor kaaw nit ñi daal di leen toog si ruq di
Te xam ne Wally li ko samp defarub Serigne Saliou la ca Xelkom. Te fii yaa ngi dégg Xelkom, di gën di dégg Wally moom.
Histoire Xelkom ak dugub beeg Wally Ballago Seck.
Waaw, loolu.
Yow yaa ko doxoon.
2016 woon, boobu maa ngi nekk ci àll. Wally ñëw kër ga, gaare otoom, sol jàllaabe, ñëw yéeg. Nuyu grand bi, nuyu Cheikh Amar yëpp. Après grand bi ne nañ dem tool ya. Wally ne man damay dem ci tool ya liggéey. Mu wàcc sama néeg bi ma nekkoon, ma jox ko t-shirt mu sol, ñu sol, ma dugg ci otoom. Ñu dem Xelkom ci tool yi. Boobu man moom maam Góor Jasaako ñoo bokk benn oto bi. Ak sëñ Fallou Mbacke xaritam. Ñu dem ci tool yi, Wally di dawal. Ñu dem ba ci tool yi, mbooloo mi bëri lool. Ma ne Wally kon day tourné oto bi, mënul sax dem ndax mbooloo mi ko topp. Wally ne day tourné, ma ne ko boo demee ba ci yoon wi nga taxaw fenn nga dagg ci dugub bi, te xam ne dugub boo dagg mbooloo dugub bi niñ ciy jàppee mbooloo bi noonu lañ lay toppee ëllëg. Loolu man dagaan naa ko Serigne Saliou te dina la ko defal.
Yow yaa ko waxoon mu def loolu. Te boobu Am jël woon décision wàcc ci oto bi.
Mu def loolu. Parce que nit ñi dafa bëri, waaye dafa dawal oto ba fu nit ñi nekk mu wàcc dugg ci tool yi. Dagg ci dugub bi. Tey ñaan googu xam naa ne Serigne Saliou du ma tàngam lu ko.
Te ba tey macha Allah.
Macha Allah, te Dañul te gisagoo leen dara.
Li nga ko waxoon daal dañoon. Donc daal yaa fas yéene nga ànd ak moom.
2022 bi ngeen xam kuy Wally.
2022 bi.
Sénégal xamuñu ko sax. Bu ko yeneen pays yi ñëwee di récupérer, di ko exploiter, ngeen xam.
Da ngaa bëgg a wax ne daal da nga ñëwaat en force.
Non, yéen def leen nànk rek. Def leen nànk rek.
Ku laal Wally Seck nga jóg.
Maa la wax loolu.
Est-ce que tamit doo wàcc tuuti?
Non.
Nga wàññi affaire yi.
Xam nga temps yi ma nekkee ci kaso bi, maa ngi doon dégg ñuy wax fii, ñii di wax fii ay xaw ma lan, ay imam, xaw ma genre affaire yooyu noonu. Ñooñu ñëpp bu ma nekkoon ci biti kenn du wax.
Mooy bañ koy jiiñee lu ñaaw.
Voilà, bu ma nekkoon ci biti kenn du wax.
Mais tamit dëgg la, bu boo nekkoon ci biti, bon, munoo tere nit ñi wax seen li nga xam mooy seen xalaat. Mais nga nekk tamit premier sénégalais boo xamante ne yow tamit dina war nañoo lijjanti say mbir.
Ah, man ma wax rek.
Délégué, premier sénégalais boo xamante ne moom moo njëkk a def interview ci biir prison.
Waaw, xam nga loolu cofeel la rek, bëgg Wally lool. Dama bi ma koy déggee ci télé bi daf ma metti. Jour boobu sax jooy naa.
Ndeysaan.
Yaakaar naa ne am na ku ma war noonu doon xeexal sax ci biir kaso bi. Benn détenu. Parce que dama romb rek muy wax baat boobu rek jëmale ko ci Wally rek, man no ma dëpp nar koo dóor. Jour boobu suñu xeexoon cellule la ñuy yóbbu. Mais heureusement dama maîtriser sama bopp, gars yi Waaw.
Nga bàyyi mu sedd. Te xam ne Wally bëggul coow.
Waaw, ma am lu ma metti.
Mais yow na nga lijjanti interview bi noonu ba am ko tamit? Parce que jaaxal na sénégalais yi.
Biir kaso. Waaw, interview nekk ci biir kii bi, télécentre bi laa dem woote. Télécentre, xam nga ñun am nañ droit woote tamit.
Effectivement.
Télécentre bi laa jël woote. Parce que man fit am naa ko. Bu dee bëgg def naa ko Wally ba pare. Kon gisuma lu may tee, lu may ragal man ci àdduna.
Te loo ci bëgg wax dañ koy wax.
Dama koy wax. Ma nekk ci kasoot, ma nekk ci bàmmeel la ci yam. Dama koy wax ci moom. Te loolu laa sentiroon def ko.
Moo tax yow jamono ji nga jóg bëgg teg si yoon ñi nga xamante ne ñoo nekk di wax ci moom. Déjà sànq maa ngi la koy laaj, mooy 6000 problème, da nga ko porter plainte wala porter woo ko plainte?
Non, man awma jotu di porter plainte ay.
Ah d'accord, donc waxin la pour am système boo ko yore.
genre nit yooyu. En tout cas daal dinañ yaru moom.
Dinañ yaru ñoom ñëpp.
Ba ci seen patron ñëpp.
Kan mooy seen patron?
Xaw ma nan suba teel.
Matar.
Xaw ma saw na wax dëgg yàlla.
Ca yàlla. Moom mooy Modou Amar.
Ñoom ñëpp dinañ yaru. Koo xam ne boo toogoon fii doo fi xaj, doo réglé.
Ah, kon xam nga ko noonu, yaa koy sànni xeer noonu.
Dama ne koo xam ne bu toogoon fii du fi xaj, doo réglé.
Da nga bëgg a wax ne
Te xam ne booy wàcc escalier da ngay noppalu.
Da ngay noppal.
Waaw, dalal.
Moo tax tamit nga koy sànni xeer.
Bokkut ak koo xam ne da ngay njaxlax.
Ah.
Waaw, njaflax dafa am solo quoi.
Ni da ngay kii bëri xat xadar daal.
Da ngay Njaflax, doo bëri looy nooyi non ba pare foo dem mën a nekk comme ni ma ñëwee toog nii normal ba desee ay place.
Yaa ngi ñuy xas ñun pataaye de.
Déedéet, dafa am solo.
Yaa ngi ñuy xas de.
Wala boo tekkee say verre daanu.
Ah, lu tax?
Waaw.
La moo tax nga leen di sànni xeer? Gis nañ ne aussi yaa ngi doon wax ni Sidy Diop dafa am feebar bu ko daal.
En tout cas daal, ménageur day mel ne Ndiaga Euro.
Ndiaga Euro de moom du wax kenn dara.
Yaru na, dal na, te doo ko dégg ci dara. Gars yi rek ngay dégg ñu koy sànni xeer.
Ñun nag
Ménageur du takki verre. Du pataa. Tey du nuñ koy waxatee, du fay nit pour ñuy saaga nit. Ménageur da ngay am caractère. Da ngay am discipline. Waaye nag taalibe Serigne Touba la, donc noonu la war a mën a mel. Te Ndiaga ku gëm Serigne Touba la, ku baax la. Ménageur daal noonu lay mel. Zéro faute.
Waaye Ndiaga daa mayul dara lii di presse bi, sonal na leen de.
Daa.
Dañoo mayul dara ñun ñi presse bi ñun.
Non, loolu waxtaan ngeen ci, yaakaar naa ba jiw moom dina def, dina kii, Ndiaga amul problème.
Ndiaga dañoo sonal de.
Amul problème.
Ah, baax na.
C'est que nag yéen fois des fois yéen presse bi da ngeen di jalgati.
Non, ñun
C'est que des fois da ngeen di bind ci Wally loo xamante ni nekk du.
Non, mais ñun ñëpp lañ fi nekkal. Ñun dañoo dem non, attends, xam nga tey délégué.
Non, ñëpp lañ fi nekkal, mais Am na yoo xam ne su da ngeen ci am lu leen leer doo ko bind.
Non, mais délégué, ñun ñëpp lañ fi nekkal.
Non, information dafa war a leer. Comme ni ngeen bindal Cheikh Amar keroog.
Ah.
Xam nga loolu leerul.
Lan lañ ko bindal?
Bind ay Cheikh Amar këpp nañ tànk baat, kuppati nañ ko, dagg nañ ko, sànni nañ ko.
Ñoo yaakaar ne mais journaliste bu digne, waaw, journaliste bu digne ak journaliste bi nga xamante ne tey ji surtout ñu nekk Feeling Dakar, site bi kenn mësul bind lu ni mel. Bu dee ñu nekk ci site Feeling Dakar moom personnellement, ñiy bind balaa ñoo bind.
Li ma man daa xam naa ne moom site internet yi ci Sénégal Site internet yëpp, site internet yi ci Sénégal.
Xanaa yeneen site la kon. Ah.
Li leen Wally jaral, benn artiste jaralu leen ko. Wally mooy tëgg ay concert, site internet yi taal seeni oto dem. Bu beneen artiste doon tëgg fee, duñ ko sax dugal ay vidéo am.
Non, mais dañuy dugal vidéo, dañuy def yëpp parce que non, site
Serigne Touba internet bi boo duggee ci YouTube bi ay Wally rek ngay gis, site internet boo dugg Wally.
Parce que Wally décembre bi moom moo tëgg soirée yu bëri, c'est normal.
Ba démb yaakaar naa fee la jógee Khombole.
Khombole, effectivement.
Gis naa site internet yëpp dugal ko. Te yaakaar naa Thiès la war a dem le 18. Xoolal loolu sëñ bi. Artiste boo xam ne Matagul sax un mois ngay demaat ci beneen dëkk ba nga jóge woon.
Delluwaat.
Matagul sax un mois nga fay delluwaat. Loolu yombul. Loolu may suñu borom la. Boo fa jógee le 9, le 20, le 19 nga war a tëgg dem continuer Saint-Louis. Waaye yàlla ko yàlla fal ca doy.
Yàlla ko yàlla fa cat.
Yàlla ngeen di bëri waaye.
Nga ñibbisi rek muy bu yuuxu sa tur li nga xamante ne moom mooy si kaw scène bi, ban yëg-yëg ngay am?
Waaw, loolu moom amour.
Jurbel moom toj nga fa moom, wane nga ne doomu Jurbel dëgg nga.
Waaw, doomu Jurbel laa nag, Jurbel laa defee lépp. Waaw.
Moo tax wane nga sa bopp de.
Eh, Jurbel mooy lépp. Foofu Sëñ Tuubaa dëkk 15 ans nag yemutal dara. Fa Sëñ Tuubaa dëkk 15 at, Sëriñ Saaliw ganee fa àdduna. Waaw, non, loolu yemutal dara.
Dëkk bu tedd la.
Waaw, foofu beneen affaire la. Fa laa juddoo. Kër gi ma juddoo, Sëñ Tuubaa ko rëdd ci tànkam jox ko sama baam, sama maam. Foofu laa dëkk tey, foofu la Cheikh Amar dëkk tey.
Donc looloo tax kon ci benn pàcc.
Waaw.
Heure booy wax da ngay am fu leer fi nga teg ni.
Waaw.
Dama bo am cër si Sëñ Saliou.
Dama am cër ci sëriñ bi. Sëñ Saliou ñëw na suñu kër.
Macha Allah.
Sama papa dama ko daan toggal, dama daa Sëñ Saliou bi ngay dégg. Sama papa moo ko génne, moo ko daan togg.
Moo ko daan togg.
Waaw.
Waaw, boobu de siiw na moom.
Waaw, su daan ñëw Jurbel, sama papa moo ko daan togg, yenn ko ci bool bi yóbbu ko. Xel comme kenn mënuñu fa.
Macha Allah.
Jamono ji njëkk ja laa la wax de. Bi waxuma la bi Cheikh Amar ñëwee de, ay 91. Sama papa ñëpp lay yóbbu, jigéen ju ëmbat ñëpp. Ñëppay dem xel kom, waaw.
Kenn du toog daal.
Kenn du toog.
Même bu dee benn bant nga yëkkati sax da ngay dem.
Da ngay dem. Tam xarit ba ci suba ga, Sëñ Moutala day ñëw suñu kër di siyaar si sama papa. Ñun dañoo am cër ci Sëñ Tuubaa. Sama maam bi jur sama papa, ma maam, sama maam bi jur sama papa. Moom maama ndaagu, ñeenti ñetti doomi góor la am. Ñëpp Sëñ Tuubaa la leen tuddee.
D'accord.
Sëñ Tuubaa ne ko: "Kaay ma wax ma li nga bëgg ma defal la ko." Mu ne ko: "Mbàkke, na sëdi di tooy te bu ñu wow ba mukk, te sa yoon wi kenn bul leen ci man."
D'accord.
Ndax yoonu Sëñ Tuubaa am na ko ci man, Cheikh Amar?
Yéeme na de.
Non, damay laaj.
Ndax man kay bu ma laaj, ndax man damaa topp di Est-ce que doo laaj internet?
Non, damay laaj rek, neel waaw wala déet. Non, li nga gis Cheikh Amar def ko ci yoonu Sëñ Tuubaa, ndax mos ngaa gis ku ko def?
Non, moom ñëpp xam nañ ne moom xel ko moom, macha Allah.
Non, yoonu Sëñ Tuubaa laa la wax, muy Tuubaa ci jumaa ji ay màggal.
Mais Murit la.
Waaw.
Murit la.
Mooy ñaan nga rek, ñaan ngaa ñëw.
Murit la.
Mu am amaat beneen papa boo xam ne moo sama papa ñoo bokk ndey ak baay, Cheikh Amar Gabon. Jumaay Sëñ Tuubaa ji ngay dégg Gabon, moom moo ko defar.
Moo ko defar.
Waaw.
Donc da ngeen cee am wàll bu bari.
Dañoo bokk Sëñ Tuubaa ak yeneen ak yeneen.
Cofoo leen ko daal.
Déedéet. 4x4 bi Serigne Saliou njëkk a dawal, sama papa ak ko jëndal.
D'accord.
Boobu Sëñ Saliou ma ngi yor Mercedes Bawol Bawol. Waaw. Ne ko: "Sëñ sallaw, Sëñ Xaadim, damaa soxla woon sallaw oto buy dem ci tool yi."
Te nii daal la ko doon waxee.
Waaw.
Mu yëkkati jox ko ko.
Muy dem France la ko jëndee, Paris.
Addiya bi mën na sëkk.
Waaw, ñun dañoo bokk ci Sëñ Tuubaa.
Ah.
Kenn du ñu ci dindi.
Kenn dina si dindi. Non, am ngeen si cër bu bari bari, macha Allah.
Serigne Saliou yëkkati 12 terrain jox ko sama papa. Sama papa gore lool, woo ay doomu baayam jox leen ko. Waaw, ñun dañoo bokk ci Sëñ Tuubaa.
Yéeme na ngeen a bokk ci Serigne Touba, ah, macha Allah. Yàlla na loolu di gën di continuer di law ba seen njaboot, seen i sët ñëw tamit préserver li nga xamante ne moom mooy patrimoine bi ngeen nekk nii. Parce que tamit nitu diine la boo xamante ne kilifa la, ñëpp dañ koy roy, macha Allah. Et que yàlla nañu Yàlla tas ci barkeem, comme ni ko olof yi di waxee, nit ñi di ko wax. Du noonu dañuy ñëw nag ah.
Li Waly nag, li tax ma gën ko bëgg, gën ko jàpp, Sëñ Tuubaa ci la bokk.
Na yow moom da ngaa jeex si Wally Seck.
Waaw.
Bokk ko kenn.
Sëñ Tuubaa
Waaye dañ siy xajal ñi nga xamante ne ay fans Wally lañ.
Non, fan yi ñu ngi ci.
Ñun xam nañ ne ñëw nga.
Waaw.
Ñun xam nañ ne dangaa ñëwaat. Tu es le revenant. Mais da ngay may tuuti rek tamit na fans Wally quoi. Bul jël lépp.
Ñu ngi ci, jëluma lépp de.
Bul jël lépp.
Man daal maay avocat Wally.
Ah.
Man daal maay avocat am ci showbiz bi.
Si showbiz.
Waaw.
Moo taxit doon avocat am bi nga doon, yaa ko sañ a wax, ah, te xam naa ne moom it boo ko waxee day réer, da koy nangu. Yaa doon.
Ménageur daal day jantal. Doo am poids, doo takki verre.
Munoo bàyyi Matar suba teel.
Day góoma de, da ngay mel ne njega euro.
Doo bàyyi Matar suba teel bi ngay sànni xeer.
Yaa tudd turam, man xaw ma ko sax, dëgg Yàlla.
Mais sànq moom moo fi moom lañ fi wax sànq ba tey.
Ndeysaan.
Ah, moom mooy doom Ndeye Sidy Diop.
Yàlla na ko Yàlla taxaw.
Ah.
Yàlla na ko Yàlla taxaw. Ñun duñ dawal oto bu amuti kayit. Kon nel.
Yaa ngi tooñ de. Xam nga man sa sànni xeer yi ngay def nii, man boo ko waxee damay bëgg xuus foofu.
Continuel tañ bàyyi di kii sinap, di sinap naan ay kër nangam ak kër nangam. Nit da ngay am personnalité.
Ah, mais dafay tabax.
Non, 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 gis nga nit, gis nga kër Pape Diouf. Kër Pape Diouf la. Lu mu yàgg-yàgg moom njabootam ñoo fay dëkk. Yow may sinap doo fa dëkk, doo fa tëdd, doo fa yeewu. Àdduna du yàgg ba nga dëkk fa.
Mais ay cofeel la rek.
Te ka def loolu Non, déggoo ma de, mais nga sinap la ngay sinap. Bul di sax di gaarwaale yooyu dalay tardeel. Yaa ngi di def yooyu te kenn lijjantiwu la.
Est-ce que tamit, bon, li may wax rek, saa su nekk nit day wax nga jàpp ne.
Amul sens daal. Amul sens de.
Ah mais noonu la Sidy Diop a ngi nii sidam nañ ko di wane muy tabax këram. Macha Allah.
Yàlla na
Ñaan Yàlla mu yeggale ko sagoom.
Yàlla na ko Yàlla
ko ñëpp di ñaanal.
En tout cas, ku ci tabax sa kër ba mu yegg, du Modou Amara fay dëkk, du Massamba fay dëkk. Yaat sa njaboot a fay dëkk.
Quand même.
Yaat sa njaboot a fay dëkk. Jeex na.
Mais mbëggee la for rek, xam nga bëgg.
Xam nga Pape Diouf tamit, Pape Diouf moom bëggul yooyu sax. Pape Diouf man xam naa ko. Jot na ma dundoon moom tuuti. Paa nekkat moom quoi, xam naa ko.
Mais bon, Am ngeen yenn
gis naa ko ba tey. Ba pare, bu dul dara, ñoo bokk Daaru Salaam. Maam Cheikh Anta mi sëriñam. Baayam moom mooy sama papa la nekkoon. Maamam moo yor sama papa, sëñ Modou maamam. Donc kon ci maam Cheikh Anta bi mu jébbalu, xam nañ moom bu baax a baax a baax.
Doy na waar.
Waaw.
Kooku daal boo nekk Pape Diouf, délégué Amar wax na Bëggul yooyu.
Bëggul yooyu. Waaw.
Donc kon ñi nekk ci ginnaaw.
Pape Diouf tabax na këram ba mu yegg te kenn wane ko.
Kenn yëgut, kenn sibut.
Biñ waaw, kon xam nga ne kooku bëggul yooyu.
Ah, baax na, yaa ko
Bàyyi nañ bàyyi boobu yi te jéem a tabax suñu këru bopp.
Yaa ko wax de.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.